Yonent Yàlla Muusa, gannaaw buñ ko labalalee Firawna, la sama borom def ak moom dëhël ca Tóor pour mu def fa munaaja diiru 40 fan. Balaa ñëw dañ ko jox Tawra, muy téere bu xam ne moom la banu Israil war a jëfee. Ba nga xamee ne war na xëy ji ca xoote booba, dafa tànnoon 70 nit ñu muy àndat. Léegi nag bañ jógee jëm ca doj wa nag, moom mu njëkk leen fa. Ba mu xàggee nag, borom bi de ko ne ko: noo def ba njëkk leen fi nag? Ma laa ne wama ana lan ajalaka gaawee na la han qawmika wali sa bokk yi. Yaa amul yaa Musa de. Yaa Musa, yow Musa. Ba nga xamee ne jiitu na leen, borom bi ne ko: ah, ana lu waral jiitu gi nag? Waaw, bañ ko waxee na ko heure sàngam ci ngay ñëw, ànd ak 70 nit ci doj bi, ma def ak yow munaaja, jox la Tawra. Ba heure ba jotee, bam jógee dafa jiitu ñam war a àndat. Borom bi ne ko: lu waral jiitu gi? Qaal Musa ne ko: hum ñoom, ulaa i ñooy ñii, ala asari ci sama gannaaw. Mu ne ko sori huñ, ñu ngi ci sama peg, ñu ngi topp sama kaw. Mu ne ko sori huñ, ñu ngi topp sama kaw. Wa ajiltu gaaw naa nag, ilayka jëm ci yow, rabbi yow sama borom, li tardaa ngir na nga yokk ngërmande. Dama yaakaar ne su ma gaawee topp sa ndigal rek, danga ma gën a gërëm. Moo tax xaw ma leen a mën a nekk daal. Dama yaakaar ne su ma gaaw a topp sa ndigal daal, ah, danga ma gën a gërëm. Moo tax xaw ma leen mën a nekk daal. Wa ajiltu gaaw naa, ilayka jëm ci sa xoote, ay ci sa xoote, rabbi yow sama borom, li tardaa ngir na nga gën a gërëm, ngir na nga yokk ngërëm. Fekk Muusa bi mu dikkee ci munaaja bi, diiru 40 fan la fi war a am. Waaye ba mu fa amee diiru 20 fan rek, la am yàqkat bu ñu naan Saamiri yi. Dafa nekkoon naafiq, doon ànd ak Muusa, de wane gëm ko, te gëmut ko woon. Xam itam lum yore woon, lu xam ne mën na ca yàqee. Nax na niti Muusa yi ba dugal leen ci jaamu xërëm. Lu néew a néew rek ñoo ko ci rëcc. Ndax loo mat 600,000 nit, soo fexee loo xam ne 10,000 nit ak ñaar ci mucc, daanaka fexe ma dal na ñëpp rek. Loolu la borom bi xamal Muusa. Qaal borom bi nee ko: fa inna naka ñun dey, qad fatanna finnaal nañu, qawmaka sa bokk yi, min ba'dika ci gannaaw boo tàggoog ñoom. Wa adallahum te réeral leen. Asamiri yu kuñ naan Samiri yi. Muusa as-Samiri. Kooku dëkk Samura. Te nekk nafiq. Gëm jaamu xërëm. Moom de dugal na say bokk ci caaxaan de. Loolu nag daf la ko gannaawoo. Muusa bam doxee li muy dox, bi mu ñëwee mer lool. Faraja dal di delsi. Muusa ila qawmihi jëm ci bokkam. Jëm ci bokkam yi. Xadbaana de aji mer. Asifan de aji jàq. Xadbaan bam baxee moom Muusa, bam baxee ko ci munaaja ba, ba dikk ci bokkam yi, daf leen mere lool. Niñ ko gannaawoo. Mbir yi da koy jaaxal itam ci soppeeku bi nim teele. Qaal mu ne leen: yaa qawmi, e yéen samay bokk. Alam ya'idkum xanaa dëxalul leen woon, rabbukum seen borom, wa'dan dëxal, xasanan bu daa ji rafet. Yàlla dëxal na leen dëxal bu xam ne ku ne xam ne dëgg la. Te mooy dana leen jox Tawra, muy téere bu ngeen di jëfee. Loolu moo taxoon may def munaaja pour andi leen téere ba. Loolu la leen Yàlla digoon, muy lu dëggu. Afa taala ndax dafa yàgg, alaykum ci yéen, alahdu diit bi, am aradtum wala da ngeen a namm, ay yaxilla bu wàccat, alaykum ci yéen, xadabun sànji, min rabbikum tukkee ci seen borom. Ndax man dama yàgg lu ëpp, wala yéen da ngeen a nammaala ko rek? Jox leen gannaaw ak la ma leen wax ba may dem.
Dëddu tuuti. Ngeen dugg ci jaamu xërëm. Ndax man li ma yàgg dafa ëpp ak yéen. Wala boo yéen da ngeen na maala ko rek. Afa taala ndax dafa yàgg. Aleykum ci yéen. Alhadu diit bi. Ndax li ma tàggoo yéen. Fa de loo yàgg. Yàggu dëgg-dëgg de. Am aratum wala namm ngeen. A yaxilla bu wàccat. Aleykum ci yéen. Xadabun sànji min rabbikum tukkee ci seen borom. Wala da ngeen bëgg a toggoo sànjam Yàlla. Ci jaamu ngeen a jaamu xejlu bi. Fa axlaftum ngeen wuutee. Maw'idi sama dëhal. Yéen wax naa leen li ma wax de. Ngeen war maa xaar ba ma ñëw. Déglu ma ba ma ñëw. Waaye defu leen ngeen dugg ci leneen. Qaalu. Gaañi nee ko. Maa axlaf naa wuute wuñ de. Maw'idaka sa dëhal. Bi malkinaa ci suñu kattan. Mën naa am jaamukati xejlu ba. Ñoo ko ne mbir la mu xam ne. Daanaka wéyetuñ ci suñ sago. Ndax it nag seytaane. Bu la naxee ba dugal la ci njubadi. Ci loxoom ngay nekk. Dut fu la neexee ngay taxaw. Loolu moo tax jaamu ga xejlu bi. Daanaka du lu xam ne mën nañ koy bañ. Su fekkee ña doon jaamu. Ñoo wax maa axlaf naa maw'idaka bi malkinaa. Kon loolu mooy maana bi. Wala ñam fa bawoon. Bokkuñ ci jaamu gi. Ñooy layal Muusa. Na ko fañ ca mënu dara rek. Waaye neexut ñu ñun. Maa axlaf naa wuute wuñu. Maw'idaka sa dëhal. Bi malkinaa ci suñ kattan. Walakin naa li fi nekk ñun. Xummil naa xeneef nañu. Aw saaran hen yu diis. Min siinatil qawmi. Ca takkaayi niti Firawna ya. Firawna ak nitam ña. Seeni takkaay moo ñu toppoon. Ndax dañoo xabboon ci ñoom ay takkaay. Wan leen ne dañoo dem céet. Yàlla dogal na ñu lab. Te takkaay yooyu topp ñu. Wala déeréet. Ba nga xamee ne topp nañ ñu. Ba dugg ci biir géej gi. Te ñoom ñu lab. Seen takkaay yi. Géej gi da koo sànni ci tefes bi. Ñu for ko. Mu nekk comme màng. Te ñoom waruñoo lekk màng. Mu doon loo xam ne xanaa da leen di xatal. Fa qadafnaaha. Ñi sànni ko ci safara. Loola moom la Saamiri jël. Dal de ko tëgg. Comme melow nag. Fa qadafnaaha, ñi sànni ko ci safara. Saamiri mooy doo leen ko ci safara. Fa kadalika nañ ko sànnee nag. Ca safara wa. Alqaa la sànnee. A Saamiri yu, Saamiri yu lam àndatoon. Fa axraja mu génneel. Lahum ñaal leen. Xej lan lu xam ne nag lañ ko war a tuddee. Jasadan luy jëmm. Lahoo loolu ñaal na ko. Xuwaarun bëmb. Bañ jëlee suñu wurus wa sànni ko. Gas def ko denc teg ko ci safara. Saamiri noonu la jëlee lam xamoon. Teg ko ci safara. Tëgg ci loo xam ne melow nag la. Xam na lum yor lu xam ne secret la. Mu def ko ci mu mel comme xayawaan. Xam yàpp xam deret. Mën a bëmb ñu de ko dégg. Am na ñu ne loolu la. Ñenn ñu ne déedéet, ba mu ko tëggee ba àggal. Dafa def ci biir lu mel ne ay tiwo. Su ko taxawalee mu jàkkaarloo ngelaw li. Riitam ngelaw li ci biir bi. Mooy ni doog bëmb rek. Fa qaalu ñi wax. Moom Saamiri ak ñam àndat. Bañ defaree xëy lu mu mel nii. Ñoo wax nit ñi ne leen. Haasa kii day. Ilaahukum mooy seen yàlla. Wa ilaahu Muusa. Te mooy yàllay Muusa ji. Fa nasiya Muusa fàtte na ko fi. Dafa liggéey xëj lu bi. Ne leen kii day. Mooy ki ñuy jaamu. Bu ñu àndeeg Muusa. Mooy ki Muusa di jaamu itam. Xam naa bi moo dem fa ko fi fàtte. Loolu la leen wax. Borom bi di leen toon afala yaraw na xanaa dañoo xamut ne. An naka luy mbir. La yarji'u du dellu moom xejlu bi. Ilayhim jëm ci ñoom. Xawlan wax. Seetlu wuñ ne liñ taxawal nii. Naan mooy ilaahuhum. Mooy ilaahu Muusa. Soo ko waxee du de xam la nga ko wax. Du la de mën a tontu. Koo xamul dara mën nay do yàlla.
Wala yamliku te du moom. Lahum ñeexal leen. Darran jañ benn lor. Te it man da jañ benn lor. Wala nafan du caagin bijji benn njëriñ. Koo xam ne man da jañ genn lor, man da bijji benn njëriñ, kooku mën naa do Yàlla. Liggéeyloo wuñ seeni xel. Waaye waroon nañoo xam ne kii du Yàlla de. Ba nga xamee ne ñoom tëgg nañu xeeñ lubi ne fañ koy jaamu ci yàqab Saamiri yi. Haaruna moom ak ñi ko gëm wax nañ leen ne lii fitna la, baaxut. Ba leen jaamu ku dul Yàlla, lii baaxut. Ñu wan ko ne ko ñun lii feeg Muusa dikkut duñ ko ba. Moo tax wala qad qaala waxoon na nag lahum ñeexal bokki Muusa yi mooy Saamiri yi ak ñam àndat ca jaamu xeej lu ba. Waxoon na leen Haaruunu Haaruun min qablu ca njëkk dikk ak Muusa. Balaa Muusa di dikk waxoon na leen ne yaa qawmi, e yéen samay bokk, innama futintum fitna lees na leen bihi ci xeej lu bii, lii fitna la de. Wa inna rabbakum naka seen borom arrahmanu rahman la. Yàlla mi rahman moo leen moom de. Fattabi'uuni topp leen ma ci jaamu rahman. Waati'uun te na ngeen topp amri sama ndigal. Li ma leen wax ne lii fitna la, déggal leen ma ci. Bàyyi leen ko, ñu ànd jaamu Yàlla. Loolu la leen Haarun wax. Xaalu ñi wax di tontu Haarun ne ko lan nabraha ñun duñu deñ haakifiina de way sax alayhi ci jaamu hejlu bi hatta yarji'a bata delsee ilaynaa jëm ci ñun Muusa. Muusa. Ñu ne ko ñun lii dañoo jaamu, duñ ko ba. Xanaa Muusa moo dikk rek indi leneen, waaye duñ ko ba. Nañ ko doon jaamoo mooy dañ ko doon wër di yuuxu di ko feccal. Noonu lañ ko doon jaamoo. Fekk na ba nga xamee ne ñoom jàll nañ géej gi, lañ romb ay gaay yuy jaamu xërëm. Liñ doon jaamu ay netaali nag lañ. Ñu wax Muusa ne dañoo bëgg mu defaral leen ay xërëm yu ñuy jaamu. Te Muusa ne leen déedéet. Saamiri yi loolu la gis. Te nag gëmul Muusa. Xol bi jaamu xërëm rek moo ci nekk. Moo tax mu leen bëgg a dugal ci caaxaan. Xëj lu bii la tëgg di leen ko jaamuloo. Niñ ko doon jaamoo it nag mooy de ko wër de fecc ak de yuuxu. Noonu lañ ko doon jaamoo rek. Noonu lañ ko doon jaamoo rek. Léegi nag Muusa ñëw na nag. Bi mu ñëwee nag, balaa agsi ci dëkk bi, dégg coow li xumb lool. Mu xam ne fitna xam na fi. Bi mu ñëwee fekk leen ci jaamu hejlu bi. Moom dana wax ak ñi nga xam ne ñoo xamee nit ñi. Ki muy njëkk a waxat mooy Haarun mbokkam. Ndax daf na uxlufni fi qawmi wa aslih wala tattabi' sabila al mufsidin. Fekk na fi jaamu hejlu. Qaal wax na moom Muusa nag, ba mu bàyyee ko ci munaajaaba, wax na ne yaa Haarunu, ay yow Haarun, maa ana lan manahaka tere na la, id ra'aytahum ba nga leen gisee, dalloo ñu réer ci jaamu hejlu bi, an lan moo la tere alla tattabi'ani nga topp ma? Yow teewoon lii ba mu xamee nga fekk ma fa ma nekk, yëgal ma ko. Comme yow laa dénk sama gannaaw. Laa bi duñ ko firiyaale. Maa ana lan manahaka tere na la, id ra'aytahum ba nga leen gisee, dalloo ñu réere ci jaamu hejlu bi, ana lu la tere an la tattabi'ani ba nga toppat ma? Yow lu tax toppoo sama kaw, fekk ma fa ma nekk, wax ma la xew? Afa asayta, da ngay moy amri sama ndigal? Yow war ngaa toog ci diggante aw nit ñoo xam ne dañoo jaamu ku dul Yàlla, waxoo dara, jéemoo xeex ak ñoom, te yow xam nga ne lii bu ma fekkoon man danaa xeex ak ñoom. Yow jéemoo xeex ak ñoom, waxoo ma li xew, te xam nga ne bu ma fi nekkoon du ma seetaan, nga nekk fi di seetaan. Ne loolu la ko wax. Bi mu waxee loolu, ñaari loxoom yi, mu jël benn loxo bi téye ci bopp Haarun, benn bi mu téye ci sikkiñ bi, xëy na ñoddi ko daal ndég mer. Haarun ne ko du noonu, li tax topp ma la dara la rek. Qaal Haarun ne ko yabna umma, e yow sama doomi ndey, yërmande ci lu mel noonu lay xamee, daf ci yomba xamee.
Dafa bëgg waxin wu xam ne moo gën a dëppoo yërmande. Yow sama doomi ndey. Laa taaxus bul jàpp bi lihiyati sama sikkiñ. Fekk loxo càmmooñ bi la ko jàppee woon. Wala birasiya du càggeen sama bopp. Bul téye sama bopp itam. Inni naka man. Xasiitu ragal naa ci bu ma la toppoon. An taqoola ba nga waxat ne. Faraqta tàggale nga. Bayna bani Israil. Diggante banu Israil. Walam tarqub te fugluwoo. Mooy muñandeku woo. Qawli sama wax. Bam xamee. Su ma jogoon ne faa lay fekk si. Man ak ñi bañ a jaamu xëy lu bi. Ñëpp may topp. Subaana ma ragal fekk la fa. Nga ne ma yaa tàggale nit ñi. Dama la waxoon nga xaar ma fa. Loolu moo tax tooguma de. Loolu moo tax fekkuma la fa de. Waaw. Su ma jogoon ne dama lay topp. Man ak ñi bañ a jaamu xëy lu bi. Ñëppay jog rek. Subaana buñ la fekkee foofa. Man nga ma naan yaa tasaare nit ñi. Dama la waxoon xaar ma. Teewoon nga xaar ma. Loolu moo tax rek de. Fekkuma la fa. Laa taaxus bul jàpp. Bi lixyati sama sikkiñ. Wala bi rasiya du càggeen sama bopp. Inni naka man xasiitu ragal naa. An taqoola ba nga waxat. Su ma demoon topp la. Dama ragal nga wax ne. Faraqta tàggale nga. Bayna bani Israil. Ci diggante banu Israil. Man nga naan tasaare nga nit ñi. Ndax su ma jógee ñoo bari topp ma. Walam tarqub te fugluwoo. Qawli sama wax. Man nga naan la ma la waxoon xaar ma fa. Defuloo. Musa xam ne liñ ko wax dëgg la. Dafa am ñu ne yam na umma la avancé ta amri bi. Dafa am ñu ne nga bopp. Mook joxe loxo. Ñoo xemoon ci ñoom. Kon du doon yëfu mer. Dafa am ñu ne nga bopp. Na yow la woon ci ñoom. Comme ñun joxe loxo. Nim doyee na yow ci ñun. Kon ngëb gëm ngëboon boppam. Dafa sëggoon di ko yootal rek. Na ko andi naa Tawra. Dafa am ñoom noonu lañ gisee. Téye gim téye woon. Bopp Haaruna. Ak sikkiñ bi. Waaye ngantu lu gi ci topp nag. Loolu moo lay xamal loolu neexut a xam. Moussa merutoon. Neexut a xam ngantu lu gi ci topp. Moo lay xamal ne du nuyoo kese. Du nuyoo kese, dégg nga. Léegi moom Saamiri yi mu ngi juddu ci temps boo xam ne Firawna santaane ne ku juddu nañ ko rey. Comme Moussa jamono bi mu juddu. Ba mu juddoo yaayam hóoluwu ci Firawna. Dafa dem ba ci wenn xur. Mu dal de ko fa bàyyi. Ba mu ko fa bàyyee nag. Te borom bi tabaraka wa taala namm ci moom dundu. Daf daan xebal Jibril. Moo ko daan toppatoo si. Su ñëwee melo doomu aadama lay ñëwee. Benn baaraamam bu ko tàllalee. Mën na ci macc ne bon. Benn baaraam bi bu ko tàllalee. Mën na cee macc lem. Ci loolu la demoon ba xam mbiru Jibril. Jibril bu ko daan ñëwal. Fas wi muy war. Su dëggee ci suuf. Suuf si day sax. Su laalee itam loo xam ne de dafa deewoon. Day dund. Suuf soosu nag ci la Saamiri yi tëgg tibb. Mu nekk secret bu xam ne ci la yàqee. Ba mu tëggee xayawaan bi. Moom la ko defal. Muy bëmb. Su nat leena fa de jëmm. Xame yàpp xame deret. De bëmb suuf boobu la ko defee. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko de. Mu wax ak Saamiri yi. Xaal Muusa nag ba mu waxee Haarun ba àggal. Mu ne ko fa maa ana la na xatbuka mooy sa mbir nag. Yaa Saamiri, yow Saamiri. Yow yaa def yëpp. Ah, loo dëgg ba def ko nag. Lu waral nga def ko? Xaal Saamiri ne ko. Ah, ba surtout gis naa man xam naa. Bi ma loo xam ne lam yab suroo gisuñu bii ci moom. Man dafa am lu ma xam lu xam ne ñoom xamuñu ko. Dégg nga. Fa xabattu ma jàpp. Qabdatan ak ab jàpp. Min asari rasuli. Ci jeexiti wow weewu fasu Jibril. Jibril ma ma daan topp toosi. Fas wam daan dikkee ci man comme melo doom aadama. Tànku fas boobu jeexitu wewa. Ci la tibboon dara muy suuf.
Su xam ne luñ ko sànni dana dund. Moom laa sànni woon ci xejlu bi. Fa qabattu, ma jàpp. Qabdatan, ak ab jàpp. Min asari rasuli. Ci jeexiti wexi fasu Jibril. Fa nabastuha, ma sànni ko ca melo xejlu bi. Xejlu bi mujj de kii, nuñ ko waxee, de bëmb. Gis nga ko baax. Xam na itam ñu ne moom Saamiri yi, li mu yàqee jëlewu ko ci Jibril, ci Muusa la ko jëlee rek. Wa kadalika, naka noonu le daal. Sawwalat, la rafetalee jaamu xërëm gi. Lii ñaxal ma. Nii daal laa ko defee rek. Ba mu ko tëggee rek, gaañi di jaamu xeñlu bi. Xam nga, basartu bima lam yabsuru bihi. Dafa mel ni li mu wax ci xam la ko teg. Wa kadalika sawwalat li nafsi. Tegewut ci xam. Njëlbeenu waxam ak cet waxam dafa def tanaqud. Mbiru karabaane moo naqadee jagal, moo tax. Tappale moo naqadee jagal. Qaala Muusa ne ko, aywa, fasab demal génn fi laa wax. Fa inna laka, ñeexal na la, fil hayaati, ci dundu, an taqoola, ba nga waxat koo gis ne, laa misaasa, déet laalante. Yow jeex na, bu la nit laalee yéen ñaar da ngeen feebar. Boo laalee nit yéen ñaar da ngeen feebar. Ku la laal da nga feebar, koo laal yow da nga feebar, mu feebar. Yow jeex na ca xàll ba. Mu mujj wéet lool di dund dundin mu métti. Man da laalante kenn kenn. Même yow boo ko xamul bëggoon koo jege sax, dana la wax ne la man boo ma laalee du baax ci man wala du baax ci yow. Noonu lay dundee. Muy mbugal mu métti métti ci àddina. Te mbugalam àllaaxira mooy gën a tar. Idal mar'u lam yuxlaq sa'idan taxallafat sunuunu murabbihi wa xaabal muammalu. Mu ne nit su ko Yàlla bindee te bindu ko ci texe, soo xamee ci moom yaakaar it, sa yaakaar mooy yàqu. Waaye comme dogaluñ ci moom texe, loolu du ko tax a texe. Idal mar'u lam yuxlaq sa'idan taxallafat sunuunu murabbihi wa xaabal muammilu. Fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafirun wa Muusa alladi rabbaahu Firawnu mursalu. Seetal Muusa Samiri, Jibril moo ko doon yar ci ngune. Gen kilifa gu baaxee ni moom xamuloo ko. Waaye Yàlla namul ci moom texe. Moo tax ci kufru la dee. Seetal Muusa mi nga xam ne mooy kalimullah. Firawna moo ko doon yar ci ngune. Gen kilifa gu bonee ni moom xamuloo ko. Waaye nabiyun mursal la. Bokk ci ulul azmi. Nekk xayru xalqillahi baada Muhammadin wa Ibrahim. Moo lay xamal ne mbir yi ci dogalu Yàlla ci lay doxee rek. Dégg nga, fa Muusa alladi rabbaahu Jibrilu kaafirun wa Muusa alladi rabbaahu Firawnu mursalu. Noonu la demee rek. Wa inna laka, te ñeexal na la, maw'idan, dëhël. Lan tuxlafahu, boobu deefu la ko wuute. Te àllaaxira dañ la dekkal yóbbu la safara. Te dëla bu xam ne du foose. Wa inna laka, ñeexal na la, maw'idan, dëhël bu xam ne lan tuxlafahu, deefu la ko wuute yow. Wa lan tuxlifahu, yow doo ko wuute. Wanzur, xoolal nag, ila ilahika, jëm ci sa Yàlla ji. Alladi, ji nga xam ne, zalta, saxoon nga, haakifan, di aji jaamu, alayhi, ci moom. Seetal nag ki nga saxoon ci jaamu ko nag. Zalta, mujjoon nga wala yendu woon nga. Haakifan, di aji sax, alayhi, ci jaamu ko. Sa yàlla yi doon jaamu na sa xërëm gi. Seet ko, lanuharriqannahu, danañu ko lakk. Summa lanansifannahu, topp danañu ko jéeri. Mooy tasaare. Fil yemmi, ci dex gi. Nasfan, ak ak tasaare. Xërëm gi nga defar, xayawaan mi fii laa koy rendee. Lakk ko muy doom. Ma sànni ko ci géej gi. Kenn du waxati waxam. Noonu la ko Muusa defee. Innama ilahukum, naka seen borom. Allahu mooy Yàlla. Alladi, Yàlla mi nga xam ne, laa ilaha, déet buur bu xeyoo jaamu, illa huwa, ndare moom.
Wasi'a hëpp na moom Yàlla. Kulla shay'in lépp la. Xel man ci xam-xam. Xam-xamam moo lim lu ne. Mu ne kadhalika. Noonu la mbir kadhalika ni ñu jàngatee xisab Muusa. Ni ñu jàngatee ci yow xisa bi. Xisab Muusa niñ ko jàngatee ci yow. Ci boppu saar yu ba fii. Naqussu la ñuy jàngat. Alayka ci yow. Minan baima. Ci soloy xeet yi nga xam ne. Sabaqa jiitu woon nañ. Niñ la jàngalee xisab Muusa. Muy ñenn ca ña jiitu woon. Noonu lañ lay jàngalee xisaay ñeneen ñi rek. Waqad aataynaaka jox nañ la ñun Yàlla. Min ladunnaa fi ñun. Sikran alquran. Jox nañ la alquran muy téere. Bu xam ne ci ñun la bawoo. Ku ko ngëb. Ah, boppam la ko ngëbal. Ku ko dumóoyu. Boppam it la ko def rek. Waqad aataynaaka jox nañu la. Min ladunnaa tukkee fi ñun. Sikran téere bu xam ne. Man arada ku dumóoyu na. Anhu walis ko. Ku ko bañ a gëm. Fa innahu naka kookule. Yaxmilu dana mu henu. Yawmal qiyamati keroog bis penci. Wisran hen bu diis a diis. Ku ko dumóoyu. Yawmal qiyama hen bu diis lay henu ci bàkkaat. Xaalidiina. Mbir muñ de way bel. Fii ca mbugalam bàkkaat booba. Te bàkkaat ab dumóoyu alquran. Mbugal ma mooy jural nit. Soo agsee dootu teggee kooti. Ndax bel safara lay do. Wasaa a bon na. Hen boobu. Lahum ñeexal leen. Yawmal qiyamati keroog bis penci. Him lan ci hen. Henam bàkkaat yawmal qiyama. Ah, du lu baax ci borom de. Ana heure bu jot? Dañuy julli continuer mottali saar bi rek. Mooy julli mottali saar bi. Waaw, bàyyi waxtu bi moo am fu mu yem. Dañuy julli mottali saar bi. Waaw. Waxtu bi moo am fu mu yem. Mu ne waxtu bi dafa am fu mu yem. Yawmal qiyaamati himla. Yawmal qiyaamati lay wax, yawma yunfaxu badal la ci yawmal qiyaama. Yawma yunfaxu bis ba def na wal. Fi soori ci buftu bi. Bis boobu ñuy wal buftu bi wal ak ñaareel. Lépp lu deexoon dal di dekki. Ñëpp war a daje ji fañ leen a dajale. Wa naxsuru danañ pang ñun Yàlla. Al mujrimiina xéefar yi. Yawman bésu keroog. Zurqan mbir moom way bula la seeni bët. Mu ne maanaam surqa dañ koy ŋàññi ci bët. Mu ne xéefar buñ koy pang. Melo wu ñaaw ñaaw lay xame. Ndax cëlmay lu ñuul kukk lay xame. Bët bi melokaan wu ñaan surqa lay do. Xëy na weex bu ci jeng tuuti lay do. Am na ñu ko firee ni, am na ñu ko firee nale. Surqa dañ ko firee bula itam. Yataxaafatuuna danañu yootlante ñoom xéefar yi. Baynahum ci seen diggante. Buñ leen dekkale bees. Dañuy yootlante. De xeeb seen dundu àddina nuñ gàttee. Num gàttee. Ñu naan in labistum saxu leen ci àddina de. Illaa hasran ndare 10 fan. Xam na ci ñoom ñoo xam ne bu ñuy yootlante. Dañ naan dundu àddina daal. Yaakaar naa xëpput 10 fan. Ci fani àddina yi. Borom bi ne naxnu ñun Yàlla. Alam aji xam lañ, way xam lañ. Bi ma yaquluuna ci li ñuy wax. Xam nañ ne dañoo xellale rek. Waaye li ñuy wax du dëgg. Bokkut ak ni mu demee. Is yaqulu bay wax. Amsaluhum ka ci gën a jub. Tariqatan ci yoon. Naan in labistum saxu leen. Illa yawman dara kem benn fan. Bu ñoo xeeb dundab àddina nim gàttee. Ci dundab àllaaxira. Ka cay tane lu mu wax. Mooy ki ne daal àddina daal. Comme benn fan la ci àllaaxira. Wa yasaluunaka ñu ngi lay laaj. Anil jibaali ci doj yi. Yawmal qiyaama buñ ci àggee doj yi ci kaw suuf si. Luy seen mbir ñu ngi la koy laaj. Fa qul waxal ne. Yansifuha dana leen jéeri. Rabbi sama borom. Nasfan ak ak jéeri. Doj bu mu mën a doon dañ koy toj ba mokk. Ñu dal di ko jéeri ngelaw dem ak moom.
Fa yadaruha ñi bàyyi barab yiñ nekkoon. Suuf si doj yi nekkoon dañ koy bàyyi. Xaaxan mu de pàkk bu talli. Saf safan de aji xemoo. Suba suuf si lépp day nekk ndend gu xam ne day xemoo rek. La tara déet ngay gis. Fiiha ci suuf si. Xewajan benn xóot-xóot. Wala am tan du càggeen benn yëkkateku. Mu ne waa bu yawmal qiyaama. Doj yi dañ leen a def leen pënd. Dañ leen a buddi def leen pënd. Ngelaw yi tasaare leen. Suuf si yëpp genn ndend lay doon. Léppay xem itam. Fuñ naan jonki jonki la, du xam ci suuf si. Fuñ naan xóot xóot la, du xam ci suuf si. Yawma isin ci bisu keroog. Laa tara den ngay gis fiha ci suuf si. Xewajan benn xóot xóot, fuñ naan xur la, xóot xóot la, doo ko gis de. Wala am tan du caageen benn yëkkateku. Fuñ naan dogoona yi doo ko gis. Suuf si léppay maase xem. Yawma isin bisu keroog. Bis boobu ñu mokkalee doj yi jéeri leen ñu tasaaroo. Suuf si nekk xaawoon saf-saf. Bis boobu yattabi'uuna danañ topp ñoom nit ñi. Addaahiya kaleena hoo jëm ca maxsar ba. Te mooy Israfil. Laa hiwaja déet ak jeng. Lahoo di ñaal seen ak topp kookale. Xoo bi mu ngi dellu ci ittibaa buñ xamee ci yattabi'uuna. Bisu keroog buñ walee buftu bi. Israfil mi koy wal. Xam ne wal gi pour xoo nit ñi bis penc la. Ñépp koy xëy ji. Te kenn du mën a bañ. Loolu la bëgg a wax. Yawma idin ci bisu keroog. Yattabi'uuna danañ topp ñoom nit ñi. Gannaaw buñ dekkee ci saan seeni bàmmeel. Ku ñuy topp addaahiya kay xoote jëm ca panguwaay ba. Te mooy Israfil. Naa halummu ila abdirahmani. Ñëpp dañ ko xëy ji. Laa hiwaja déet ak jeng. Lahu de ñaxal seen ak topp kooku. Duñ ko mën a bañ a xëy ji. Wa xasaa dal di toroxlu mooy dal. Alaswaatu baadi. Li rahmaani ngir borom bi. Bu ko defee ba gi nga xam ne xëy ji hooteeb rahmaan. Noonu la wegoo. Dafay tax baadi yépp ay dal. Bu ñuy dem ca mahsar ba, kenn du wax. Wa xasaa te dal. Mooy toroxlu noppi. Alaswaatu baadi li rahmaani. Fala tasmahu déet ngay dégg. Illa hamsan. Hamsu mooy baati ndëggu yi nit ñi dalee. Bu ñuy dem mooy tepp tepp jooju nit ñi def bu ñuy dem. Boo déggee dara lool la. Waaye kenn du wax. Soo xamee ne xoote nañ ne ila abdirahman, halummu ila abdirahmani. Ñëppay xëy ji, kenn du mën a bañ de. Foofu itam ñëppay def taras de. Boo déggee dara daal xanaa teppi teppi ñiy dem seen tànk yi. Loolu de ngay dégg waaye doo dégg leneen. Xam nga rek lu na lool. Yawma idin bisu keroog xanaa fala tasma'u den ngay dégg. Illaa hamsan ndare tepp mooy baadi ni ñuy dalee ci suuf si bu ñuy dem. Loolu rek ngay dégg. Yawma idin ci bisu keroog. Laa tanfa'u du jëriñ. Assafaahatu tinu. Illaa man ndare koo xam ne. Asina digal na arah, digal na tinu. Arrahmaanu borom bi la hoo ñaal. Bisu keroog kay mën a tinu. Mooy ke Yàlla may ndigal mu tinu. Wala ke ñoo tinu mu jëriñ. Mooy ke Yàlla may ndigal na nañ ko tinu rek. Yawma idin bisu keroog. Laa tanfa'u du jëriñ kenn. Asafaatu tinu. Illa man ndare koo xam ne. Asina digle na tinu, digal na tinu. Arrahmaanu borom bi la woo ñaar ko. Kañ la may ndigal ne nanga ko tinu daal. Kooku moom la sa tinu ko di am njëriñ. Waradiya te borom bi gërëm. La woo ñaar ko xawlan wax. Koo xam ne doon na wax la neex Yàlla ci àddina. Te mooy laa ilaha illallahu. Kalimatu tawhid boobu mu dund ko. Kooku de bu Yàlla mayee ndigal ne nañ ko tinu. Suñ ko tinoo dana ko amal njëriñ. Gis nga ko baax a baax. Yaalamu dana mu xam moom borom bi. Maa lépp lu xam ne bayna aydihim nekk na ci kanam nit ñi. Nit ñi li ci seen kanam te mooy mbiru àllaaxira. Dara ci humpul Yàlla. Wa maa ak li nga xam ne xalfahum nekk na ci seen gannaaw. Liñ jox gannaaw te mooy mbiru àddina. Dara ko ci humpul. Yawmal qiyaama àllaaxira mu ngi ci kanam nit ñi. Àddina mu ngi ci gannaaw nit ñi. Mbiri bis boobu ak mbiru àddina biñ génnee. Ak àllaaxira biñ jëm. Yépp la Yàlla léema xam-xamam. Wala yuhiitoona duñu léem. Bihi ci borom bi. Xel man xam sama borom kenn mënu ko xam dëgg dëggu xam. Ndax it nag li xaqiqa mooy la yaarifullaha illa allahu. Loolu.
Loolu la war a doon. Dafa am ñu ne wala yuhiitoona bihi, ñu ngi jublu maalumatillah. Wala yuhiitoona bihi, ñu ne ñu ngi jublu maalumatillah. Kenn mënu ko léema xam. Waaye loolu bu doon moom yaakaar naa wala yuhiitoona bi shay'in min ilmihi la ñuy wax, waaye jëmmi Yàlla nag kenn mënu koo xam ku dul Yàlla da. Wala yuhiitoona duñu leem bihi ci Yàlla xel man xam, xel man ci xam. Waxanat dafay toroxlu bis boobu, toroxlu na. Al wujuhu xar kanam yi. Lil hayyi ñaal Yàlla mi sax ci dundu. Al qayyum kii taxawee mbiri bindeef yi. Yàlla mi nga xam ne mooy al hayyu mooy al qayyum. Bis penc buñ ci xàggee, ñépp a koy toroxlul. Kenn ku ne xam ne du dara ci kanamam lu dul jaam rek. Waqad xaaba pertana nag. Man xamala ku xenu na mu dul man bokkaale. Foofa nag ku fa tooñ, ku fa taxawee lu mooy tawhid, yóbbu fa sirku, xala ko rek la faa defee de. Du fa jëlee njëriñ de, ndax sirku du fa jëriñ kenn dara. Waqad xaaba pertana man xamala ku xenu foofale dul man bokkaale. Wa man yaamal ku jëf na mu dara mina saalihaati ci jëf yu xiiw yi, wa huwa te moom moominun aji gëm la mu, fala yaxaafu du mu ragal zulman benn tooñ, wala hadman du càggen benn gotti. Waaye koo xam ne iman ak amal saalih moom la taxawee foofale, kenn du ko tooñ de ko tegal sayi a boo xam ne moom defu ko de. Kenn du ko gotti de ko xañ fay ak xasana boo xam ne moo ko liggéey. Loolu daal moo am foofu, moom dëgg rek moo fa nekk, lu dul dëgg amu fa. Wa man yaamal ku jëf na mu dara mina saalihaati ci jëf yu xiiw yi, wa huwa te moom muminun aji gëm la mu, fala yaxaafu du mu ragal zulman tooñ. Ñii ko teg sëyi ab boo xam ne defu ko, loolu du am foofale. Wala hat man du càggen gottite de ko xañ xiwum liggéey dew ko bañ a jox, loolu du am. Kadhalika kasaalika kasaalika ci gannaaw biñ jàngoon ci gannaaw noonu. Kasaalika naqussu alayka min anbaa'i ma qad sabaqa. Ci lañ xeti wa kasaalika bii. Wa kasaalika ak naka noonu le. Ni nga gisee ñi jàngat xisasul ambiyaan yi wàccee ko ci yow. Ak noonu rek, comme noonu rek. Ansalnaahu lañ wàccee téere bii ci yow. Qur'aanan mbir moom muy alquran. Arabiyan buy ko jug arab. Ni ñuy wàccee ci yow ay xissa yonent yu jiitu woon. Noonu mooy ni ñoo wàccee ci yow téere bii rek. Mu nekk téere alquran, nekk itam waxi arab. Wasaraf naa soppat nañ mooy baamu nañu. Fii ci téere bi. Mel waxe di ci tëkku. Bari na lool luñ ci jàjjee ci lu bon. De wane la mooy wàññi. Laallahum ndax ñoom nit ñi. Yattaqoona ñi teet bokkaale. Ndég nit ñi nañ xam ne bokkaale baaxul ci ñoom. Su ko defee ñi fonk tawhid, fonk jëf yu baax. Aw yuhdisu wala alquran sos boog. Lahum ñaxal leen. Sigran fàttali. Wala boog bu ñu waxee dara ci mbiri ña jiitu woon. Te doxoon ñuy weddi ay yonent. Nekk ay musrikoona. Nekk ñuy mooy Yàlla. Nañ leen xalagee woon. Nit ñi man cee fàttale ko. Mën a gëm, mën a wéetal Yàlla, mën a góorgóorlu ci lu baax. Nii daal la demee. Moo tax ne wasaraf naa soppat nañ mooy baamu nañu. Fii ci téere bi. Mel waaye di ci tëkku. Laallahum ndax ngir ñoom nit ñi. Yattaqoona ñu tet bokkaale. Aw yudisu walla boog téere bi sos boog. Lahum ñaal leen sigran ak fàttale ko. Fa taala màgg na. Allahu Yàlla. Al maliku mi buur. Alxaqu ma daaji sax. Yàlla ku ko def utal sarik. Waxuloo dëgg. Ndax màggam romb na moos li musrikoona yi di wax. Borom bi tabaraka wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, buñ daan wàcce ci moom alquran, léeg-léeg Jibril day ñëw balay pare, mu topp ci liñ ko wax de jàng, ndeg bañ dara rëcc ko ci. Ñu ne ko loolu moom du ko de jarati. Moom daal ñun ñi la koy andil, ñoo lay dimbale ci takk gi. Lu ñëw daal déglu rek bañ jox la ko ba mu pare. Moo tax wala taajal bul gaawee bil qur'aani ci jàng alquran min qabli an yuqda ci njëkk bu mata leefat ilayka jëm ci yow wahyuhu wahyu. Jibril bu dikkee da la andil aya, man nga koo déglu rek ba mu joxe ba pare, nga topp ci lim la andil. Waaye mu ngi wax pareegul, nga ragal a fàtte tax ngay tàmbali topp ci kawam, kooku moom du ko jar. Ñun Yàlla ñoo la koy téxeel. Mën naa am loolu mooy maanaam yi. Wala taajal bul gaawee Bil qur'aan yi ci alquran. Maa jàng alquran. Min qabli an yuqdaa ci njëkk bu matalee fat. Ilayka jëm ci yow wahyuhu wahyum. Alquran bu dikkee ci yow, balaa nga koo àggee nit ñi, négal ba ki la koo jox pare. Ki la koo jox bu ci pare, ba nga takk liñ la wax, nga doog koo àggee nit ñi. Am na ñoom noonu lañ firee aaya bi. Lu mu ci mën a doon rek xanamu la. Wa qul waxal ne rabbi e yow sama borom, sidni yal nag ma dolli xel man xam. Te waxtu wu nekk rek del ñaan yàlla mu dolli la xam-xam. Nu wax yu de gën di dikkee rek nga de gën di xam rek. Nu wax yu di gën di dikkee rek nga de gën di xam. Abdullah ibnu Mas'udin bu jàngan alquran ba si fii dawa rabbi sidni imanan wa yaqina, moom loolu lay wax, dégg nga. Su ko defee xisab suñ bay Aadam, daanaka ci la téere bi, ci la saar wi jeexee, moom la ñooy jàng. Wala qad ahidnaa, dénkoon nañ ñun yàlla, wala kóolërante woon nañ, ilaa Aadama jëm ci Aadama, min qablu ca njëkk muy lekk ca garab ga. Aadama ba mu duggee àjjana, dafa am garab guñ ko dénkoon na ko bu mu ko jege. Loolu lañ ko dénkoon, fekk booba laalagu ko woon. Fa nasiya, mu fàtte ndénkaane la, mu fàtte ndénkaane la, dal de laal garab ga. Dégg nga? Walam na jit fekkuñu lahoo ñaal ko asman dogu. Mu mel ni fàtte googu daal tax na mënul romb garab ga. Su boobaa nag bu doon ci ñun, duñ ñu jàppee fàtte. Bu fekkee xeet yi jiitu woon dañ leen a jàppee fàtte, kon lii mën nañ ko jàppee mu di bàkkaar xañ na. Wala sax boog du bàkkaar sax nag, waaye Aadama ni mu toll nag, te nit ku rëy mbiram du tuuti, moo tax ñu tuddee lii bàkkaar. Ndeg xasanatul abraar yi sayyi'atul muqarrabin, loolu moo ca nekk rek. Wala yooyu yëpp du ko, waaye ñun dañuy xam ne borom bi tabaraka wa taala nu ko neex rek noonu lay waxee ci bindeefam yi. Du tey ñun niñ war a sàmmee xormay Aadama nañ ko sàmmee noonu. Du tey ñun niñ war a xamee teggiin ci suñ digganteeg Aadama nañ xamee teggiin noonu. Wa nasiya, mu fàtte lañ ko dénkoon. Walam na jitte fekkuñu la hoo ñaal ko as man dogu. Mu mel ni daal fàtte ga lañ ko dénkoon tax na daal rombut lañ ko xayee woon. Wala suñ ne ko garab gi le ba ko laal, mu foog ne genn garab gi lañ ko xaaye, te fekk lépp lu xeetoo garab gi lañ ko xaaye, mu gis geneen garab laal ko, ndeg foog ne googa rek lañ ko xaaye, mën naa waral laal bi. Dañ koy dana ci deseyaat. Mu ne wana nga tudd yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, id qulna ba ñu waxee lil malaikati ñaal malaaka yi, ne usjudoo sujoodal leen li Aadama ñaal Aadama. Malaaka yi dañ leen wax na ngeen màggal Aadama, ngeen sujood ko sujood, ngeen sujoodal ko sujoodal lunku, mooy nayu ko nayu ponkeel. Fa sajadu, ñoom ñëpp ñu sujood, ñoom ñëpp ñu nangu loolu. Illa Iblisa, ndare Iblis, moom de bu bokkul ci malaaka yi itam, moom dafa jaxasoo woon ak malaaka yi, de jaamu comme ni malaaka yi di jaamoo. Kon buñ santaane sujoodu Aadama, sujoodal Aadama, moom ca la bokk. Moom de aba bañ na. Iblis de dafa bañ na du sujoodal Aadama. Mu ne ana xayrun minhu, xalaqtani min naarin wa xalaqtahu min tiin. Qul naa fa qul naa wax nañ ñun yàlla nag. Ba nga xamee ne Iblis bañ na ne du sujoodal Aadama nag, ñun yàlla dañoo wax Aadama ne ko, yaa Aadamu, ey yow Aadam, inna haada naka Iblis mi aduwwun noon la de, laka ñaal la, wali zawjika ak ñaal sa soxna si. Iblis mi sa noon la, noona sa soxna si Hawa la, xéene wut leen benn jàmm, bëggalul leen dara looba. Fala yuxrijannakuma, bu mu leen génne de, minal jannati tukkee ci àjjana, fatasqaa saw soo nga sonna de. Boo fexee ba mu génne la àjjana, yóbbu la fudul àjjana, xam ne bala ngaa dund fa ngay sonn, dana métti ci yow de. Ndax de sonn de dundal sa bopp, de sonn de dundal keneen, métti na de. Te soxna si bu ngeen demee àddina, yaa koy dundal de. Moo taxoon fatasqayaani sa xaaw bi mu Aadama rek lañ ko jox. Loolu tax dañ ko mu faral dégg nga.
Fala yuxrijannakuma, bu mu leen génne yéen ñaar. Minal jannati, tukki hajjana. Bu mu leen génne hajjana ji. Fatasqa, saw sus nga sonna de. Waa da nga sonna de. Foofu feneen boo fa demee, bala ngaa dund, da nga caa sonn. Inna laka, ñeexal na la nag. Allah tajua, bu den ngay xiif. Fiiha, ci hajjana. Wala taara, te doo fi rafle. Fii ci hajjana nag boo fi nekkee, man ngaa bañ a sonn. Te doo xiif, waxtu wu nekk nga am loo lekk. Doo rafle, waxtu wu nekk nga am kodday. Wa annaka, ak naka yow. Laa tadma'u, doo mar. Fiiha, ci hajjana. Te fii ci hajjana doo fi mar. Heure bu ne nga am loo naan. Wala tadha, te naaj du la fi lakk. Te itam naaj du la fi lakk. Ndax jant buy am naaj newul. Loolu lañ ko wax de moom Aadam. Ne ko àjjana daal teraanga ju ànd ak noflaay mu ngi fi. Nga moyu saytaane nag. Bu la naxee ba génne la fi. Feneen foo dem sonn nga fa dundee de. Loolu lañ ko wax. Fa waswasa, dal di jaxase. Ilayhi, jëm ci moom. Ab seytaanu, seytaane. Waaye bañ waxee Aadama loolu, seytaane dikk dugg ko. Topp ko, topp ko, topp ko. Ba de ko giñal te lim ko giñal du dëgg. Da koy jaxase. Ba mu koy jaxase, lu mu ko wax? Moom lay leeral, jumla bi jumla istinaaf la. Mu ne qaal, seytaane daf ne ko: yaa Aadamu, ey yow Aadam, hal adulluka, duma la tegtal, ala shajaratil xuldi, ci garab ak sax, wa mulkin, ak nguur goo xam ne la yabla, du mu ràpp. Dama lay wan fii ci àjjana garab goo xam ne boo ci lekkee dootoo fi jogeeti. Garab goo xam ne boo ci lekkee da nga am nguur gu xam ne du jeexati. Loolu ci li mu wax Aadama la bokk. Hal adulluka, duma la tegtal, ala shajaratil xuldi, ci garab ak bel, wa mulkin, ak nguur gu xam ne la yabla, du mu ràpp, du mu ràpp. Topp leen, topp leen, ba jaaree ko ci Hawa. Hawa dal di lekk. Lekkloo doom Aadama, lekkloo Aadama. Ñoom ñaar nag bañ lekkee la xew mu lay wax. Mu ne fa akala, ñu lekk ñoom ñaar. Muy Aadam ak Hawa. Min ha, ca garab googale. Fa bada, dal di feeñ. Lahuma, ñaar leen ñoom ñaar. Sawatuhuma, seen xawra ñoom ñaar. Bañ nekkee ci àjjana, seen koddaay dafa tëqoo woon ak ñoom. Kenn ci dawul gis xawra morom ma. Waaye ba nga xamee ne lekk nañ ci garab googu ñu xaaye leen, lañ leen futti, kenn ku nekk janoo ak xawra morom ma. Muy lu leen méttee métti. Wa tafiqaa, ñu xaraf. Yaxsifaani, di tëqal. Alayhima, ci seen jëmm. Min waraqil jannati, ci xobi garab yi ci àjjana. Dañoo mujj xobi garab yi ci àjjana, ci la ñuy jéem a fàq, di ci teg ci seen jëmm, léegi jéem a suturaal. Ndax nag gis xawra dëgg-dëgg du muroo am. Waxasa, moy na. Aadamu, Aadam. Rabbahu, boroomam. Fa xawaa, mu réer, mu beew, mu réer. Aadam dañ ko xaye woon laal garab gi. Fàtte na xaye Yàlla boobu. Laal na ko. Ba mu ko laalee, coono fekk na ko ca. La doxoon la gën mooy bañoon koo laal. Sama borom tuddee bi mu tuddee mbiru Aadama masiya, ak tuddee gi mu ko tuddee mbiri xëyu, da ngay xam ne Yàlla nu ko neex rek noonu lay waxee ci jaamam ñi. Bu doonte waxoon na nasiya fale, waaye ñun nag nañ sàmmwante xorma bi ñu war a sàmm ci Aadama nag. Summa jtabaahu, topp tànn ko. Rabbuhu, boroomam. Fa taabu, mu nangul tuub. Alayhi, ci moom. Wa hada, mu gindi ko itam. Mu sax ci tuub ga. Moom daa rëcc rëcc gaaroon na ko. Yàlla warsagal na ko tuub. Ba mu tuubee itam nag, rafetal na tuub ga. Ba dajeeg Yàlla ci njub. Qaal, borom bi wax na ne: Ihbita, wàcc leen yéen ñaar. Minha, ci suusi. Jami'an, mbirum ngeen di mboole. Ba'dukum, minha, tukkee ci àjjana. Jami'an, mbirum ngeen di mboole. Ba'dukum, lenn ci seeni njaboot. Aduwwun, noon lañ. Li ba'din, ñaar lenn. Bañ lekkee ca garab ga, Adam daf leen ne da ngeen a jógee àjjana, ngeen wàcc dem dëkk ci suusi. Da ngeen a jógee àjjana. Adama bam lekkee ci garab gi, borom bi daf ne ko yaag Hawa, da ngeen a jógee àjjana, ngeen dem dëkk ca suusa, da ngeen fa am njaboot. Waaye njaboot googu nag dañ leen na tooñ, ñeen na de tooñ ñeneen ñi, ba jubóo dana am seen diggante.
Ihbitaa, wàcc leen yéen ñaar, muy Adam ak Hawa. Minha, tukkee ci àjjana. Jami'an, muñ dem mboole. Yéen ñaar ñëppay wàcci. Ba'dukum, lenn ci seeni sët. Aduwwun, noon lañ, li ba'din, ñaxal lenn. Da ngeen fa am njaboot, njaboot googu nag, ñenn dañuy tooñ ñenn ñi. Mooy tax ba jubóo dana am seen diggante. Lii mooy lii am. Waaye nag ma wan leen nekkin bi. Fa imma yaatiyannakum, bu leen dikkalee. Minni, ci man. Hudan, njub. Su ma hebalee ci yéen ab yonent boo xam ne day xam le li Yàlla santaane, day xam le li Yàlla haaye. Fa man ittabaa, ku topp na mu, hudaaya, sama gindi, yonent boobale ak téere boobale, képp ku ànd ak ñoom, de def la ñooy santaane ku ko def, de wattande ko la ñuy haaye ku ko laal, loolu ku ko def dey, fala yadillu, du réer ci àddina de. Dundu àddinaam du doon réer de. Wala yasqa, te du texe àddi itam àllaaxira, te bu àllaaxira nag dana texe. Su fekkee ne daal ab yonent dikkal na leen, yonent boobu ku ko topp dana gindeeku ci àddina, te itam nag dana texe ci àllaaxira. Fa imma yaatiyannakum, bu leen dikkalee, minni, ci man, hudan, aji gindi wala njub. Su fekkee ab téere bu baxee ko ci man dikkal na leen, wala ab yonent bu baxee ko ci man dikkal na leen, fa man ittabaa, ku topp na mu, hudaaya, sama gindi, téere booba baxoo ci man, ku ko topp, ni ki Alquran ak yi ko demee, fala yadillu, du réer ci àddina, dundu àddinaam dana ci mucc ci dalal, wala yasqa, te du texe àddi ci àllaaxira, àllaaxira dana mucc saqaawa. Wa man arada, ku du moyu na mu nag, an zikri, wali sama téere, ku du moyu Alquran nag, wala beneen téere bi Yàlla, nangu hu koy gëm, nangu hu koy jëfee, fa inna lahu, naka ñeexal na ko, ma'iishatan, dundu, dankan, bu daa ji xat, na xam ne dundu bu xat moo koy xaar ci kanam. Mën naa xam mbugalam safara la, mën naa xam itam mbugalam bàmmeel la, moom lañ jublu ci ma'iishatan dankan, wala déedéet fii ci àddina la. Dañoo def ci moom bëgge gu xiir, muy sonn ci hut, te du doylu benn jamono. Waa loolu xat dikk na, wala boog déedéet, dañ koy nattoo du teggi lu haram, te lu haram barke du ca nekk. Subaa xat dikk na, lu ci nekk wax nañ ko ci du moyu zikrullahi, de ko fere xeesatun dankan. Fa inna lahu, ñeexal na ko, ma'iishatan, dundu, dankan, bu daaji xat. Wa nahshuruhu, te danañu ko pang moom kooku du moyu Alquran, yawmal qiyamati, keroog bis penci, ama, mu de aji gumbo. Te bis penci buñ ko dekkalee, bu jógee gisit, ci gumbo lay mujj, du xam fu mooy xaw de. Qaala, wax na. Su boobaa nag dana wax, àggaguñ ci waaye luñ dogu ne dana xam la. Moo tax ñu def at-ta'bir bil maadi. Dana wax su boobaa ne, rabbi, e yow sama borom, lima, ngir lan, hashartani, nga pang ma, ama, ma da aji gumbo, wa qad kuntu, te nekkoon naa ci àddina, basiran, da aji gis. Su boobaa nag gumbo googu bu ko gaaree, dana wax ne Yàlla, lii nag, man kat àddina gis laa fa doon dundee ba dee fa. Bi ma dekkee gis laa dundee, gis laa dekkee. Gumbo gi lu ko waral? Qaala, borom bi ne ko, kasaalika, mbir mi de noonu la demee, ni nga ko gisee daal, noonu la demee, yaa ko dikki, yaa ko liggéey de. Kasaalika, noonu la mbir mi de demee de. Ni nga ko gisee noonu de lay demee. Yaa ko liggéey de. Atat ka, dikkaloon na la, ayaatuna, suñuy aaya, fa nasiitaha, nga bañ ko, dumoyu ko. Waa Alquran ba mu dikkee, da nga ko joxoon gannaaw, mel ni ku ko fàtte, faale wu la ko. Wa kadalika, naka noonu le nag, al yawma, ci tey, yow it tunsa, def na la bàyyi, yow it na dañ laa ba safara, nga mel ni kuñ fa fàtte rek. Alquran bi mu dikkee, da nga ko joxoon gannaaw, nanguwu la koy topp, mel ni ku ko fàtte, yow it nag tey dañ lay ba safara rek, nga mel ni kuñ fa fàtte. Kadalika, noonu la mbir mee demee. Atat ka, dikkaloon na la ci àddina, ayatuna, suñuy aaya, fa nasitaha, nga bàyyi leen, bañ leen a topp, gëmoo leen, mel ni fàtte nga leen. Wa kadalika, naka noonu li nga fàtte woon aaya yi nag, al yawma, ci tey, tunsa, la deefi la baxee safara, nga mel ni kuñ fàtte rek. Wa kadalika, ni ñu fayee kooku le du moyu Alquran, te mu dund ci mu am mayeesa dankan, yawmal qiyaama mu dekkee gumbo, najzi, la ñuy fayee, man képp ku xam ne asrafa, jéggi na dayo, mooy bokkaale na, walam yu'min, te gëmul, Bi ayati rabbi, ayay sama borom. Képp koo xam ne dundam sirku ak kufru ak masiya ci la ko def, xamal ne fayam nii lay do, mooy torox àllaaxira rek. Wala adabul axirati, te mbugalam àllaaxira nag, asaddu moo gën a tat mbugalam àddina, wa abqaa, te moo gën a sax itam mbugalam àddina. Te mbugalam àllaaxira moo gën a métti mbugalam àddina, moo ko gën a sax itam. Muy wax musrikoona yi ne waroon nañoo xalam ci weddi gi ñooy weddi. Afalam yahdi, xanaa birut de, lakum ñaxal leen, lahum ñaxal leen, ne kam aji bari ahlak naa halak nañ ko, qablahum ca njëkk seen, minal quruni ci maas, yamsoona ñoom danañu dox, mbiroom danañu dox, fii masakinihim ci seeni dëkkuwaay. Ñoom ñi lay weddi nii, xanaa xamuñ ne lu leen jiitu am na maas yu bari, xeet yu bari yu xam ne halagee nañ leen weddi ay yonent. Te ñoom léeg-léeg bu ñuy tukki di dem saam sax, dañ di jaar ci barab yoo xam ne xeet yooyu ñoo ca dëkkoon, duñ fa gis benn jeexit. Afalam yahdi, xanaa birul, lahum ñaal kuffaar makkata, ne kam aji bari ahlak naa halak nañ ko, qablahum ci njëkk seen, minal quruni ci xeet, yamsuuna mbirum ñoom danañ dox, fi masakinihim ci dëkkuwaay ñooñale, ci bu ñuy tukki di dem saam. Inna fi dalika, naka nekk na ci loolu, la ayatin ay xalam, li ulil nuha ñaal borom xel yi. Jaar gi ñuy jaar ci dëkkuwaay yi ñii, mu wóor leen ne ñuñ raafal lañ. Ku ci am xel war na ci mën a xamee ne sirku ak maasiya baaxut, weddi yonent baaxut. Walaw laa kalimatun, su duuloon baat, sabaqat boobu jiitu na, min rabbika tukkee ci sa borom. Gis naa li ci topp. Wa ajalun ak dig musamman bare bu ñu tudd. Su du doon loolu, lakaana kon nekk mbugal mi la lisaaman dellu war ci àddina. Ñu ngi weddi de, gisuñ mbugal ci àddina. Waaye borom bi dafa wax ne mbugalam kufru àllaaxira la koy yéexe. Te it ñoom dafa am luñ fuñ leen xàppal rek, da leen fa xaar. Lu nekk dafa am faslu rek, dafa am xàppu. Moo tax walaw laa kalimatun, bu du doon baat, sabaqat boobu jiitu na mu, min rabbika tukkee ci sa borom. Mel ni mbugal yu bëri xajut fii ci àddina, waaye àllaaxira lañ ko muñee. Bu duloon loolu, la kaana kon nekk halak, lisa man delu taqoog ñoom ci àddina. Kon fii lañ leen a halagee ci àddina. Wa ajalun ak dig bu ñu ak dig musamman bare bu ñu saddal, bare bu ñu tudd. Ak itam dañ leen xaare ay, dafa am fuñ leen xàppal. Dégg nga, dafa am fuñ leen xàppal. Ajalun dañ ko xatif ci lisimi kaana xëy na. Wasa lu ñu teg fas bir. Fas bir na ngay muñ. Xalaamaa ci li nga xam ne yëqooloona danañ ko wax. Ay jamono ñu ne sixru ngay def. Ay jamono ñu ne wéykat nga. Ay jamono ñu ne kaahin nga. Ay jamono ñu ne majnuun nga. Ay jamono ñu ne yàlla am na doom, am na sëriñ. Waaye wax yooyu yow de ko muñ. Booba dañoo santaaneegul jihaad. Wa sabbih, te na ngay sabbal. Bi hamdi rabbika, mbir ma ngay lamboo sant yàlla. Qabla tuluu'i shamsi, ca njëkk fenk ak jant bi. Balaa jant bee fenk, na nga sabbal sabbal bu ànd ak sant yàlla. Xëy na mooy na nga julli suba. Wa qabla xurubiha, ak ca njëkk so ak jant bi. Balay soxit na nga ko def. Xëy na mooy julli tàkkusaan. Wa min ana il layli, ci waxtu yu guddi yi, fa sabbih na nga sabbal. Ndaxam bu guddi dikkee itam, waxtu yu guddi yi nang ci julli. Xëy na mooy timis ak gaye. Wa atrafa nahaari, ak peti bëccëg bi. Ak itam peti bëccëg bi. Tisibaar foofu la, ndax ci njëlbeenal ngoon la nekk. Ci njëlbeenal ngoon la nekk. Ci cat suba la nekk. Kon ci pegg bëccëg bi ci la nekk. Gis nga ko bu baax a baax. Gis nga ko bu baax a baax. Noonu la demee rek. Wala boog gis nga ko bu baax a baax. Xam nga bu fekkee atrafa nahaar dañ jublu suba ak ngoon, te waxuñ tarafa yi nahaar yi comme na woon cewoon, dafay mel ni faqat saqat qulubukuma, jëfandikoo jamoo ci barabu mufrad. Waaye firihin bi daal dégg nga ko noonu la ko Jalaalayni firee. Am nañu ci wax leneen. Laallaka ndax yow tarda nga gërëm fay ak yàlla gi ngay am. Defal lii bu ëllëgee bu la yàlla fayee da nga kontaan. Wala te mu dan na ngeen la bul tàllal.
Aynayka, sa ñaari bët. Ilaa ma, jëm ci li nga xam ne mattaana, bànneexalee nañ. Bihim, ci ñoom, aswaajan, ay xeet, minhum, ci ñoom. Loolu noonu ñu jox leen. Mu doon lu tëq ci seeni loxo. Nekk poñetam àddina. Loolu ba ca jëm ak xéem. Ba ca jëm ak ñee. Ba ca jëm ak, ba ca jëm ak, ba ca jëm ak xemem. Waaye bët tegee ca mën da ñàkk. Waaw, waaye da ko xool xool ak ñee leen. Da ko xool xool ak xéem leen. Da ko xool xool ak xemem ko. Loolu moom bu ko def, waaye gannaaw ci ndend gi la nekk, yaa ngi xool ci ndend gi. Ah, man la ko ñàkk a gis de. Wala tamuddanna, ngel la bul tàllal. Aynayka, sa ñaari bët. Ilaa maa, jëm ci li nga xam ne mattaana, ba neexalee nañ wala yóbbalee nañ. Bihi, ci moom, aswaajan, ay xeet, minhum, ci ñoom. Zahratal hayaati. Muy poñetam dundu. Adduniya, balaa jegeñ ci jeex. Mu doon lu xam ne poñetam àddina la rek. Li naftinahum, ngir nañu leen finnaale. Fii, ci moom. Te muy loo xam ne beew ki leen di xalak rek. Moom la leen di yokku. Loolu ba leen ko ñëwee. Wa rizqu rabbika. Warsagu Yàlla ci àjjana. Xayrun, moo gën poñetam àddina miñ xamee de. Warsagu Yàlla woo xam ci àjjana moo gën poñetam àddina mii de. Waa xaate mooy li gën a saxit nag. Waamur, na ngay digal. Ahlaka, sa ñoñ. Bi salaati, ci julli. Sa ñoñ de leen sant julli. Wastabir, te na ngay muñ. Alayha, ci coonoy julli. Na ngay ga sa bakkan ci julli. De ko defal waajay wim laaj. De sàmmuhanteeg waxtum. De sàmmuhanteeg itam ay sartam. Laa nasaluka, duñu la laaj nag ñun Yàlla. Risqan, warsak. Yow nag luy doxal sa mbir, duur yow lañ ko gàcci. Warsak man Yàlla maa ko warlu. Jaamu mooy sa wareef. Waaye warsak man maa ko warlu. Laa nasaluka, duñu la togg. Risqan, warsak woy dundee. Wala warsagu keneen. Nahnu, ñun, narsuquka, ñoo lay warsagal. Wal aqibatu, mujj guñ sant nag. Te mooy hajjana. Li taqwa, ñeexal na ñoñ ragal Yàlla. Li ahli taqwa. Mujj gu baax nag, taqwa moo koy may nit. Dafa bokk ci li musrikoona yi wax. Tere mu indi aya. Comme loxo Muusa. Comme xetu Muusa. Comme gëlëmu Saalih. Yonent kat dafay wane kéemaan di. Loolu lay tontu. Mu ne wa qaalu, wax nañ ñoom musrikoona yi ne: Lawla yaatiina, tere taa mu dikkeeñu. Bi ayatin, ci aya, min rabbihi, tukkee ci boroomam. Puusal ñu doj yi dëkk bi yaatu. Xottil ñu yorle ñaam fu ñu bay. Wala sax boog def nangam, def nangam. Awalam taatihim, xanaa fa leen dikkalut de. Bayyinatu maa, biral ak li nga xam ne. Fi suhufi, nekk na ci téere yi. Al ula yi da way njëkk. Xanaa ñoom de mbiri ña jiitu dañ koo xamul. Mbiri ña jiitu, ku ci laajaan aaya, buñ la ko joxee, boo gëmut, dañ lay xalak. Loolu mooy sunnatullahi ci ñi nga xam ne dañoo laaj ay aaya. Xanaa xamuñ ne li ñuy laaj, suñ leen ko andiloon, suñ gëmut dañ leen xalak ci saasi de. Xanaa dañoo xamut loolu. Awalam taatihim, xanaa fa leen dikkalut. Bayyinatu maa, biral ak li nga xam ne. Fi suhufi, nekk na ci téere yi. Al ula yi da way njëkk. Walaw anna, su fekkoon ñun. Ahlaknaahum, halak nañu leen. Bi hadaabin, ci bugal. Min qablihi, ci njëkk ñuy yónni yonent. Su fekkoon ñoom ñii dañ leen bugal. Dañ leen teg mbugal. Te yónni wuñ ci ñoom benn yonent. Bu leen di xamal li Yàlla santaane, li Yàlla xaaye. Dañoo buur bëgg leen teg mbugal. Loolu buñ ko defoon, la qaalu, kon ñu wax yawmal qiyaama. Kon yawmal qiyaama dañ mën a lay ne: Rabbana, e yow suñu borom, lawla arsalta, terata hoon nga yónni. Ilayna, jëm ci nun, rasulan, ab yonent. Fa nattabia, ñu topp. Ayatika, say aya yeng ko yónne. Min qabli an nadilla, ci njëkk ñuy tarxees, toro ci yawmal qiyaama. Njëkk ñuy fi gàccewu. Wa naxsa, ak ñuy torox ci jahannama. Su fekkoon yónni wuñ benn yonent, xam le li ñuy santaane, xam le li ñuy xaaye, yawmal qiyaama kuñ bëgg a bugal ci ñoom, dana wax ne boo yónni woon ab yonent dey, Bañ xam li ngay santaane, li ngay xaaye. Kon doon nañ topp say santaane, wattande ko say xaaye. Ba bis bii di yawmal qiyaama duñ ci gàccewu. Ba bu ëllëgee toroxaande dem safara duñu dal. Suñ yónni wu doon benn yonent te bëgg leen a bugal yawmal qiyaama, dañ mën a lay loolu. Waaye yónni nañu yonent, kenn man da lay loolu. Soo jamono antewul ab yonent, yonent boobu yaa ngi jamono ante téere boo xam ne ab yonent moo ko fi indi. Téere boobu yaa ngi jamono ante ay boromi xam-xam yu xam ne ñoo fa nekkal yonent ba, war laa mën a leeral téere ba. Kon taxaw amaamallahi ne xaw ma ko woon, kooku moom doo ko mën. Walaw anna, su fekkoon ñun, ahlaknaahum, halageefoon nañ leen. Lu ñu tegu noonu bi asaabin, ci mbugal, min qablihi, ca njëkk yónni yonent, la qaalu, kon ñu mën a wax bis penc ne: rabbana, yow suñu borom, lawla arsalta, tere taaxoon nga yónni, ilayna, jëm ci ñun, rasulan, ab yonent, fa nattabia, ñu topp, ayatika, ay yëng ko yónni, min qabli an nadilla, ci njëkk ñuy torox ci bis penc, mooy ñuy gàccewu, wanax sa ak ñuy torox ci jahannama. Yaa ngi wax, ñu ngi weddi, ne leen nañ bokk xaar ëllëg. Qul, waxal musrikoona yi ne leen, kullun, képp ci man ak yéen daal, mutarabbisun, aji muñandeku la ëllëgam. Man maa ngi xoote, yéen a ngi weddi. Man maa ngi xaar sama ëllëg. Yéen xaar leen seen ëllëg. Fa tarabbasoo, muñandeku leen rek yéen. Fa sa ta'lamuuna, da ngeen xam bis penc. Man ana ñan, asaabu siraati, ñooy borom yoon wi, asawi, yoon wu de aji jub, waman ak ñan, ihtada, ñoo gindeeku ci réer. Bu yawmal qiyaame, ka tege woon ci yoonu njub, ka gindeeku, dañ ko xàmmee ka réeroon, dañ ko xàmmee ka jubadi woon. Nañ bokk xaar ñun ñëpp foofa. Su fekkee yéen a jub, dana leer. Ñu jàng loolu. Fa sa ta'lamuuna, xes ngeen a xam. Man ana ñan, asaabu siraati, ñooy borom yoon, asawi yi wu da aji jub, wa man ak ñan, ihtada, ñoo gindeekoo ci réer. Kon ñu jàng loolu ba suba. Sadaqallahu al-azim wa ballaga rasuluhu nabiyul mustafa.